Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaj Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñëkkati jotaay bi ci sunu yóbbalu màggal te amoon ko ci jamonoy 2017, ñu ngi tolloon ci xam-xam ak ni ko sëriñ bi fonke woon ak ni muy soññe ñépp nu fonk ko. Mu bind ci ay téere yu bari di wax nag ca téereem ba ndénkaan bu am solo ca Masaalikul Jinaan. Ma ne démb def ne qultu laqad xarra la'inu nnaasa washtaxalu bima yajuru lbaasa washtaxalu bi ilmi ma laa yanfau fi lqabri. Mu ne Iblis fexe na ba nit mën a jël temps bépp di jàng, te li muy jàng lépp du ko jëriñ ci xabroom. Iblis fexe na ba nit mën a jël loolu. Iblis mën fexe na ba nit mën a def ay centaine de millions ci jàng ak formation yu ni demee, waaye nee na fexe na ba nit xëy jàng lu ko jëriñ ci xabroom du ko def mukk. Fi ne soxna yi def léeg-léeg ñu dem ca yaayi daara ànd ak ñoom dem ci denn daara jàngi sax, yeneen soxna yaa ngi leen di yedd. Soxna yi nga xam ne dimanche ju jot ñu ŋàbb seen yëf dem jàngi, ñu ngi leen di yedd. Waaye wax ji day daw na yaram. Jàng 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 ba la lef say diplôme, waaw, tabarakallah, waaye la ca xabru feroo ci ijji. Waaw, Sëriñ Xaadim Njaay Rachid, yal na ko Yàlla yokk wér, nee na dafa bëgg ñu wax ko kan mooy intellectuel. Intellectuel, diw intellectuel la. Waaw, question bu am solo la. Intellectuel la ak ñan ñooy fexe ba mooñ nit tudde ko intellectuel, te mbooleem ñi ci daara ji ñoom ñu ne leen yéen bokk leen ci, du ngeen ay intellectuel. Mu ne nag léegi lan mooy intellectuel? C'est une question. Waaw, tontu bi nag mooy lan ak ñan ñoo wax ne diw mi intellectuel la, waaye diw mi moom du intellectuel. Kon nag lu dig intellectuel, aw tagg laam aw xas la, soñña laam yëjj la. Ala kulli haal, sëriñ bi nee na seytaane fexe na ba am na ñoo xam ne mën nañoo nekk ci àdduna jàng jàng ba ne ar fay lu seer yu yëpp ñu def ko, waaye nee na amu ca dara lu leen di jëriñ buñ jógee biir xabru, te xabroo ngi xaar. Mu ne wastaxilu bi ilmi ma laa yanfau fil xashri, ci waxin ci taqdim, mooy bu ñuy dajale nit ña yomal xiyaam, jànguñu fa dara loo xam ne ëllëg dana leen jëriñ ca taxawaay boobee. Wa ma laa yadfau anhum azaba rabbihim yawmal jawa, nee na jànguñu it lu leen di fegal seen mbugalum boroom. Fu ñu jëm? Wanhamaku fil xafalaati wal hawa, ñoom ñëpp ñu ànd nuur ci Xam-xami càgganteef yi, xam-xami jur bànneex rek tabarkàlla. Kenn ku nekk la nga nekk nga xam caa xama xama xam ba tabarkàlla. Te li nga xam mi ngi mel ni daal bu ñu aji màkk léeg-léeg wecceeku bi daf lay waar. Wecceeku bi boo fi ŋàbbee CFA, ñi ci des ñëpp ñi ŋàbb euro, ñi dollar, ñi rial. Kenn ku ci nekk la nga ŋàbb, bala ngaa dugg ci bitig ne jaay ma, danga ko sotti ko ci xaalisu réew ma, ŋàbb ko ne door ne jaay ma. Waaye soo newul jaay ma, sa xaalis boobee boo ko joxoon foofa kenn mën naa am du ko soxla ak li muy rëy rëy. Waaw, moo tax xam-xam bi nit di yóbbu yomal xiyaam mu amal ko njariñ, war na di ca xëy di ca gont, war na di ca góorgóorlu, ndax bés a ngi ñëw, sayati yawm. Ñu ne ko ha, mu ne fa laysa kullul ilmi naf'an saxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istiwa. Mu ne xam-xam yemuñu, boroom xam-xam yi yemuñu. Waaw, xam-xam yi yemuñu, boroom xam-xam yi yemuñu. Waaw, xam-xam yi yemuñu, boroom xam-xam yi yemuñu. Ne ko sëriñ bi, sa wax ji gis nañ ci sunu bopp, dégg nañu ko. Léegi li ci def mooy nag jóg wuti xam-xam boo ñu doon orienté, di ñu joxoñ fu ñu war a tàmbalee, foo ñuy joxoñ. Waaw, xam nga xam-xam booy jàng boo ñëwee dafa am nuñ koy introduire. Boo laajee ñoom professeur Songe ba ngay jàng philosophie, noonu lañ lay def. Boo laajee ñoom Moubarak Lo booy jàng économie, fa ngay tàmbalee, waxaakasa waxaakasa. Léegi nag sëriñ bi nee na fa laysa kullul ilmi naf'an saxtiwa wa laysa kullul ulamaai fi istiwa. Ñu ne ko léegi dañoo bëgg a jàngi, dañoo bëgg a laxas jàngi, man mii ak yéen ñuy dégg. Mu ne ay ca déglu leen ma, may leen ma nopp. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiid rabbina ala ittifaaqi. Mu ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi tey ak ëllëg, gën ci bàmmeel, gën ci buñ dekkee, xam-xam yépp xam-xam bi moo ci gën. Ban xam-xam? Mu ne tawxiid. Allahu akbar. Xam-xam boobu moo gën ci xam-xam yi. Allahu akbar. Xam-xam boobu, xam-xam yépp xam-xamu tawxiid moo ci gën. Xam-xamu tawxiid moo lay xamal yàlla, melokaanam yaag, turi jëmmam yaag, turi melo yaag, sañ-sañ yaag, ak yépp xam-xam boobu moo la koy xamal. Te loolu su ko nit xasee xam, lu mu am rek mu sakkan, ku ko réere réer. Ñu ne ko dégg nañ xam-xam boobu muy xam-xamu tawxiid, sunu programme la. Léeg-léeg nag nit dem ci barab di jàng, programme am nekk tawxiid, am nañ ko lundi par heure sangam, waaye mu koy jàng nazariyan, waaye tatbiqiyan léeg-léeg du ko jàng. Jàng xam-xam bi ba mën koo tari, waaye mënoo koo appliquer. Théorie bi daal moom mokk na rupp, waaw, waaye pratique bi la yàlla xam doy na. Te théorie baax na bu fekkee ne pratique daf cay topp. Dafa am genn gone ci gone yi jàng wàllu woote ci diine, ñu koy tuddee daawa, woote ci diine. Genn gone di ko jàng, cheikh bi koy jàngal ne ko dama lay jàngal théorie bi ba noppi ñu ànd ma jàngal la tatbiix bi.
Maanaam pratique bi. Gone ga xaw a yàkkamti, sëriñ bi jàngal ko théorie, noppeegut, mu dem jumaa tàmbalee pratiquer. Waaw, imaam ja di xutba wax dara jubbuwul gone ga, gone ga critique ko direct ci biir mbooloo ma, def ko façon boo xam ne bii daal du noonu. Mbooloo ma ñoom tam walbatiku sotle seen imaam, waaw, tiimale gone ga ay bant. Ba mu ñibbisee ak deretam ak xaañ-xaañam, sëriñ bi ne ko lu xew, lu xew? Mu nettali ko ko, mu xam ne théorie bi dafa noppeegut, waxuma la pratique, te ñëwaguñ ci pratique bi, moom nag mu tàmbalee pratique. Waaye ba sëriñ ba àndeek moom ba dem, na mu def ba mu xam ne théorie ak pratique ñaari tool lañu, noppil ci biir dugg ci biir, boo leen boolee am dara. Gone ga ca la ko xamee. Mbokk yi, tawhiid mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi ni nu ko sëñ bi jàngalee nii. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi, xam-xam yépp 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 bu ci gën tawhiidu rabbina ala ittifaaqi. Isan kon nag tawhiid a ngoog. Mu ne wa baadahu tafsiru lil quraani. Ginnaaw xam-xamu tawxiid, xam-xam yépp xam-xamu tafsir yi ci gën. Allahu akbar. Wa baadahu tafsiru lil quraani. Mu ne ginnaaw tawxiid xam-xam yépp tafsir yi ci gën. Ñu ne ko ñetteel ba, mu ne sumal xadiisu. Ginnaaw alquran hadiis ci gën. Mbokk yi, xool leen xam-xam yi: tawxiid, tafsir, xadiis. Tawxiid, tafsir, xadiis. Bu nit ki jiitala tawxiid ba am ca dara, teg ca tafsir ba am ca dara, bu ñëwee ci hadiis am ca dara, tabarkàlla, bokkut ak bu jógee rek daal di ñëw ci xadiis am ca dara te amagul ci alquran lu doy, amagul ci tawxiid lu doy. Boo moytuwul loolu mu xam ci hadiis, la koy régler ca tafsir ak la koy régler ca tawxiid, boo moytuwul du mu mel ni gone gii doon jéem a pratiquer te pratique jotagul. Xam-xam yi da nga jiital bii, teg ci bii, teg ci bii. Gis nga daanañ jàng fiq, jàng yu sore sore sori, dooru ñëw nag ci xadis, mu lay régler la nga jàngoon ci fiq, di la lijjanti la nga jàngoon ci tafsir, di la lijjanti la nga jàngoon ci tawxiid. Mu ne wax ji mu wax ne qaalahu daymaani, waaw, qaalahu ad-daymaani, tabarkalla. Ñu ne ko waaw, kon wax nga ñu ñetti xam-xam, léegi bu mu doon am ñeenteelu xam-xam boo ciy teg, mu ne wa xayruha min baadi za wa zeyni ilmu tafaquhi. Mu ne ginnaaw ñett yi ma jiital bële ak ñaar yi, mu ne xam-xam ba ca tege muy quatrième xam-xam bi mooy xam-xamu fiq, maanaam dégg sa diine, xam-xamu fiq. Waaw waaw. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Moo tax ci fajaru àjjuma ñu ciy jéem a jàngale ci antenne bi xam-xamu fiq. Bu dee àjjuma ci 15 heures jàpp 16 heures, ñu fay jéem a jàng ka jàngale xam-xamu tafsir. Bu dee dimanche ci fajar 6 heures jàpp 6 heures demi, ñu fay jéem a jàngale xam-xamu xadis. Looloo tax ngay dégg suñu jataay yooyu di tëddee noonu. Wa xayruha min baadi za wa zeyni ilmu tafaquhi bi gayri mayni. Mu ne wa baada zil maskuratil alaatu. Mu ne ginnaaw bu ñeent yi jeexee nag, am na fi xam-xam yoo xam ne Jikkoy gopp lañ yor, jikkoy gopp lañ yor, maanaam ay xam-xamu jumtukaay lañ. Waaw, xam-xami jumtukaay lañ. Boo leen xamee am nga jumtukaay, boo leen xamut amoo jumtukaay ba. Kan naxwi wal aruudi wal bayaani wa luxatil arabi wal maani. Ci waaw, boo noppee ci xam-xam yële, bu la neexee jàng naxwu, bu la neexee jàng naxwu, rakiba fulaanun alximaar. Ba ca noppee bu la neexee jàng arud. Arud mooy tax nga mën a tëgg aw bayit, waaw, ak xasida. Bu la neexee teg ca bayaan, mooy tiim teg sa xam teg si biir lu mu bëgg a wax. Ba ca noppee jàng luxal arabiya ak ay maani maanaa yem làmb. Waaw, mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Noo ngi ci yóbbalu màggal gi. Ma ne bii ñu ci mooy yóbbalu màggalu 2017. Xam na 2020 21 ak bii nu nekk nii jombul ñu dajaleel ñu lépp. Ahmed Al Badawi dajale ko. Yàlla na ko yàlla yokk yor moom muy dajale yooyu, ndax mooy njiital liggéey bi. Yàlla na ko yàlla gën a sàmm. Ñu ne waaw. Ah, ñu ne ko sëriñ bi dégg na li nga wax, wuti nañu téere yi. Waaw, jox nañ ñu suñu këyit bi ñuy wan téere yi ñu war a wut. Waaw, tabarkàlla. Léegi nag noo ngi dem, noo ngi jàngi. Ñenn ñe ne ñoo ngi dem gànnaar, waaw, ca Dëbbaaqiya. Ñenn ñi ne ñoo ngi jëm Algérie, ñee Tunisie, ñee Maroc, ñee Soudan, ñee Makka. Ñenn ñi ne ñoo ngi dem Cilmaxa Mbakol. Waaw, ñenn ñe ne yem, ñenn ñi ne ñoo ngi dem yaa xaysal bahr. Fu ne nit ne ñoo ngi fay dem wuti xam-xam. Mu ne fal taqsidu arbaatan la dabtida. Bu ngeen demee ba tàmbali bëgg a dal jàng, ñu naa mu ne na ngeen jiital ñeent, na ngeen jiital ñeent. Bu ngeen tàmbalee taallum li kay tafuusu bil huda, jiital leen ñeenti yëf. Allahu akbar. Mbokk yi, sëriñ bi nee na bu nuy jàng ak lu ñu mën di jàng, nañ jiital ñeenti yëf. Awwaluha al xuruju min dalaali. Kuy jàngi laxas jëm ca daara ja, jënd say fourniture ba pare, la ngay jublu ca xam-xam ba ngay jàng, la ca jiitu na doon génn ci ak réer. Xam-xam ba la ca jiitu na doon génn ci ak réer. Ak réer nag bi kulli maanal kalima. Ak réer mooy ñàkk xam, moo di sànku, mooy cànkute. Waaw, ku Iblis ronqi fa la la jëme. Moo tax ci gannaaw tuuti bi ngay julli suba, yaa nga naan xayril maxdubi alayhim, yaa ngi cay teg wala daalliin. Ak cànkute baaxut, yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Mu ne kon la ngeen di jublu ca xam-xam ba ak njàng ma na doon génn ci ak réer. Ñu ne ko waaw. Bu nu dañee ci réer nag, mu ne wasaani naf u xalqi zil jalaali. Bu ngeen dañee ci réer ba noppi, la ngeen di wut ci xam-xam na ngeen jàng xam-xam boo xam ne daf leen di jural jëriñ bindeef yi. Xam-xam bu leen di jural jëriñ bindeef yi. Xam-xam bi ngeen di njëkk a jàng, maanaam li ngeen di wut ci xam-xam na doon dañ ci réer, Su ngeen dañee ci réer, jariñ leen mbindeef yi. Mooy lan? Génne leen ñoom tam ci réer. Ci boo jàngee ba man ba dañ ci réer, nga fexe jariñ mbindeef yi, jële leen ci réer. Allahu akbar. Jariñ leen, jële leen ci réer, ginnaaw yow jóg nga ci réer. Li yatafaqahu fi diin wal yunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim. Borom bi nee na ku jàngi ba ñëw jëriñal saw xeet, ku jàngi ba ñëw jëriñal saw xeet. Ah waaw waaw, maa la ko wax de, jëriñal saw xeet. Wax saw xeet maa leen raw nag yombut. Laaj ko Ibrahima ak baayam. Waaw, xad jaani minal ilmi maa lam yatika. Wax saw xeet na leen maa leen raw yombut, laaj ko Ibrahima. Waaw, moo tax saw xeet doo leen wax maa leen raw. Waaw, ci jàngaleeg yooyu lay doon rek ba nogoy jàpp ne maa ko raw. Waaw, ceetetet. Ñu ne ko waaw, bu ñu jàngee ngir dañ ci réer, jàng ngir jële mbindeef yi ci réer, lu cay tege? Mu ne thaalisuha al ixyaau lil ulumi. Mu ne dekkal xam-xam. Waaw, dekkal xam-xam. Li ëpp ñun dégg nañu téereb al imaam al Ghazali ba mu tudde woon ixyaau ulumi diin, dekkal xam-xam. Ndax jàng day dekkal xam-xam, ñàkk jàng day rey xam-xam. Daar yi gënoon na fee bari, taal jàngu yi gënoon na fee bari, nangam nangam nangam. Waaw, ñi daan xëy di jàngi gënoon na fee bari, ñi daan laxas jàngi gënoon na fee bari. Tabarkàlla, ñàkk jàng day rey xam-xam, jàng day dekkal xam-xam. Ñu ne ko waaw, mu ne ñeenteel ba, mu ne waraabiul amalu bil maalumi. Ñeenteel ba mooy jëfe li nga xam, jëfe li nga xam. Ndeysaan, hein, waaw, jëfe li nga xam. Nee na nag wa min madarraati laini ayda axzaahu baaqin lii yudiimu fayda, axzaahu baaqin lii yudiimu fayda. Mu ne bokk na ci loraange yi nga xam ne Iblis indi na ko, mu ne yàlla na ko yàlla gàcceel, te gàcceelal ma ko, gàcceelal leen ko. Ñu ne ko lu mu defati? Mu ne saddul muridina ani taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Mu ne yoon wa taalibe jaar pour wuti xam-xam, fële bëgg a toog pour gàllankoor leen ba kenn du wuti xam-xam. Waaw waaw, saddul muridina ani taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Waaw, ku xëy bëgg a jàngi, mu am lum def ba loola teelaa mën a jàngi, mu am lum def ba loola fàbbi la ba doo jàngi. Ñu ne ko ha, mu ne maa la ko wax, wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Waxaat ne wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatul laini al mujrimi. Mbokk yi, sëriñ bi nee na ku leen tey jàng sànk na leen, ku leen tey jàng sànk na leen, te ku sànku réer say bokk ak say àndandoo, te ku say bokk réer ak say àndandoo bu deew bay ca cin la la jëm. Ku say bokk réer ak say àndandoo bu deew bay de ca cin la la jëm. Innama yaakulu zibu minal ghanamil xaasiya la yonent ba waxoon. Nee na bay wu beru rek till ya lekk la. Kon nag beneen bind nga noonu, bu ñu yàlla baaxee ba ëllëg, yàlla nu baaxee ba ëllëg nu ñëw ci mabaadi yooyu. Bu njëkk bi ci lañ nekkoon mooy xam-xam, waaye dinañ ñëw ci bi tudd al ibaadate, moo dig jaamu. Jërë ngeen jëf ak seen fa rekk te jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seen i këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii di sànni wax jaww ji ba ngeen mën koo dégg fi ngeen nekk, ak suñu àndandoo bii di C3S. Tabaarkàlla, la ci biir réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.